Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko dooreeg musiba mbaba kumba ba nga xamante ne si ni nag moo am fële ca Cambérène. Nopp dalootina nag lu kenn mësta gis wala nag lu kenn mënta dégg, wala nag bu ñu ko déggee tey laataa ñu kaa dégg rek nag kenn xamul, ndax kat nag ka nga xamante ne si daal ab carreleur la, ñu daal di koy bett fële nag ca Cambérène. Moom moomee nag mu ngi toll ci nag 23 at, dëkk nag ca 8 des Parcelles Assainies, maanaam daal parcelle unité 8 nag la daal di dëkk. Moom moomee nag dama leen di ñëw nag ca la nga xamante ne si moom la def. Moom daal dañu ko fekk nag muy séq ak la nga xamante ne si daal mooy akub xar bu jigéen. Juumu ma de, dégg ngeen li nga xamante ne si moom laa wax. Moom moomee nag ñu naan ko F Ndaw, moom daal dañu ko bett nag ca la nga xamante ne si di daal mooy mbaaru xar ya, muy séq ak ka nga xamante ne si wala la nga xamante ne si ni daal mooy xar mu jigéen ma, ñu naan ko nag bërëb yi. Moom moomee nag ka fa bett mooy daal ka nga xamante ne si ni nag mooy M Ndaw ak ka nga xamante ne si ni nag mooy jax baatam. Ñoom ñaar ñooñu nag ñoo daal di dëkk ca kër ga. Ka nga xamante ne si ni nag mooy M Ndiaye mi def jéye ji, moom moomee nag daal nee nañu dafa tëb la nga xamante ne si mooy miiru kër ga, daal di dugg nag dem ba fa nga xamante ne si foofu noonu la xar ya nag daal di nekk, mu toog fa nag di def la nga xamante ne si daal mooy rapport sexuel ak la nga xamante ne si mooy xar ba. Nopp dalooti nag kay. Moom moomee nag ba ñu nekko nit mu daal di daw dugg ci kër, tëb ci kër. Moom moomee ba mu tëbee, ñu daal di tëb fekk ko fa, mu tëb feneen dugg fa. Ñoom ñooñu nag tëbaat fekk ko fa, ñu ni ko nu jël yóbbu fa nga xamante ne si ni nag mooy commissariat. Ba ñu fa demee nag, la ñu jot a xamante ci moom, nee nañ nag moom moomee am na nag li nga xamante ne si mooy soxna, am na it ñaar li nga xamante ne si mooy ay bant, maanaam daal il est marié et père de deux enfants. Moom moomee daal fi mu ne nii nag dana nag daal di wuyandi la nga xamante ne si ni nag mooy jéye ja mu def. Waaye moom moomee nag ba ñu ne ko ana lan moo tax sax nag nga daal di def jéye ji nga xamante ne si moom nga def, nee na nag dafa daal di mandi woon ba nag xamul lu muy def, ndax daal moom fi mu ne nii fàttalikuwul dara dara ci li nga xamante ne si moom moo xew. Nee na nag gaa yi sax nag ñoo ko wax li xew, te nag nee na bi ko gaa yi waxee li nga xamante ne si ni nag sax moo daal di xew, moom moomee xamul nag lan moo tax mu daal di def lu ni mel. Waaye daal lu ci mënti am rek, moom moomee nag nee na daal dafa mandi woon. Ba tax na fi mu ne nii daal la ko yoon di toppee nag mooy outrage public aux bonnes mœurs après avoir moom moomee nag ginnaaw ba ñu ko interpellé sax nag, loolee la ñu wax ni que nag la ñu koy doppee, maanaam daal li nga xamante ne si mooy outrage public aux bonnes mœurs, maanaam daal lu nga xamante ne si duppoowul ak suñu aada ak suñu ay cosaan, wala daal neexul la ci gis-gis, wala it neexul ci li nga xamante ne si mooy dégg-dégg, acte contre nature. Loolee sax nag la ñu koy toppee. Fi mu ne ni daal daañu ko jugé nag, waaye waxaguñ la kañ. Ba tey ci ay xibaar sax nag, bu ma leen ñëwalaatee fële nga xamante ne si ni nag mooy Mbakke, coow la fa amoon mooy nag ki nga xamante ne si mooy njëkkee la jëloon nag gom nga togg ko ba mu ñor xomb nag, daal di koy sotti ka nga xamante ne si nag mooy jabar ja, maanaam nag di jabari càmmiñamam. Yëf ya nag mu nga xewee fële nag nga xamante ne si mooy Mbàkke, ndax nag waa brigade territoriale bu Mbàkke ñoom ñoo jàpp ndaw sa nga xamante ne si ni nag dafa dak daal di dawoon ginnaaw ba mu defee jojee jéye ba pare nag daal di koy placé nag en garde à vue wala sous mandat de dépôt pour nag coup et blessure volontaire ayant entraîné une incapacité temporaire de travail, maanaam ITT bu nga xamante ne si ni nag 28 jours la day tëdd nag, te nag du ko mën a daal di liggéey. Ba tax na nag fi mu ne nii daal ba pare nag avec préméditation, maanaam daal dafa nag daal di waajal la nga xamante ne si ni nag moom la daal di def. Su ma leen ñëwalee ba tey sax nag ca la nga xamante ne si ni daal moo leen nag jotalee, moom moomee nag nee nañu 3 avril bi leen nag ñu daal di weesu la, moom moomee nag daal di jóge fa nga xamante ne si ni nag mooy këram, maanaam daal fa nga xamante ne si foofu lay sëy, moom mi def jëyee ji fële ca biir Tiwaawan. Foofee nag la daal di jóge dem nag fa nga xamante ne si mooy kër yi famem nag ca Mbàkke Balla. Ba mu demee foofee nag ci ab histoire daal def ma nuyu nuyu ma bakkan la ma nuyoo ci yooyee noonee, mu daal di jotee ka nga xamante ne si ni nag mooy belle-sœuram boobee nag di jabari càmmiñam, ñu naan ko SS. Moom moomee nag ñu daal di xeex. Ba ñu nag xeexee ba pare, mu daal di dugg ca néegu ka nga xamante ne si ni nag mooy belle-sœuram ba nag, daal di jël télé ba rajaxee ko ba mu mokk rumbux rumbux. Ba mu paree ca loole nag, ka nga xamante ne si mooy F, moom moomee nag moom mooy maanaam taawu néeg ba mooy nag moo jug ne sœur bi: jugal nga ñibbi sa kër ngir nag jàmm daal di dellu si ci askanu ko suñu kër gii. Ba tax na nag ba mu jugee, moom moomee nag daal di ñibbi Tiwaawan, ndek nag xol bu nakari la daal di ñibbee. Ba mu defee loolu nag le 3 boobee, le 4 la daal di ñibbi, le 5 mu daal di ñëw nag daal di kagulewu, maanaam daal jël ab morceau su ñuul daal di koy nëbbee kanam géeg baat bi. Ba tax na nag ba mu duggee kenn mënee su koo xàmmee. Mu jël gom sa nag togg ko ba pare nag daal di koy jël sotti ko ka nga xamante ne si ni nag mooy belle-sœur ba, ndax nag gom sax rek ñu ngi naan rax na ci li nga xamante ne si ni daal mooy ay yëf yu nga xamante ni daal kenn xamu ko. Ba tax na nag ba mu jëlee li nga xam ne mooy ndox mu tàng boobee am gom ak ay yu ni mel ak xemeeg yooyu, ba mu ko sottee ka nga xamante ne si nag mooy jabaru càmmiñ la, dafa nag daal di sar yuuxu. Ba mu yuuxoo nag, ña nga xamante ne si ñooy waa kër ga ñoom ñëpp ñëkk nag daal di daw wuutu si ko. Naka noonee nag ba ñu dawee daal di koy wuutu si nag Sax ci lañ ko nag jël yóbbu ko ca la nga xamante ne si mooy l'hôpital, mu am nag ay gaañu gaañu yu métti métti nag ñeel ko ay lakk-lakk. Ba tax na nag ñu daal di koy bindal ITT, incapacité de travail temporaire. Ba tax na nag ka nga xamante ne si moo def jéyee ja sax nag di njëkke la moom moomee, ba mu defee lu ni mel ba pare nag dafa daal di nëwu xeet daw, waaye ba mu dawee nag sax fi mu ne nii daal di nañ ko jàpp ginnaaw 5 jours yu nga xamante ne si ni nag daw na. Fi mu ne ni daal mu nga ca loxol waa brigade territoriale bu Mbacké. Ba tey sax nag ci ay xibaar, bu ñu doxantoo ba fële nag ca Bakel, ma ñëwaatal leen nag ca musiba ba nga xamante ne si indi loon naa leen ko fi, muy nag ASP boobee nga xamante ne si ni nag dañu ko rendi woon. Kaka rendi woon nag ab berger la, maanaam nag ak sàmmkat. Ma ñëwaatal leen nag ca yëf ya ana nan nag la daal di demee. Ñu ni nag ka ñàkk bakkanamam mu nga doon wuyoo ci Abdoulaye Ñadoor. Moom moomee nag dañu ko daal di rendi. Ci la ñu ko rendee nag mooy akub jaasi. Fa ñu ko rendee nag ca biir àll ba nag la ñu ko daal di rendee. Ab benn berger nag moo ko daal di def. Yëf ya mu nga xewee ca village bu ñu naan Sini Dibbu, nekk foofee nag ca département bu Bakel. Nee nañ nag ka nga xamante ne si ni nag mooy défunt bi, moom moomee nag ci benn patrouille la daal di àndoon, maanaam nag moom dafa am ñeneen ñi agent eaux et forêts yu nga xamante ne si ni nag ñoom la àndaloon, ñuy def nag li nga xamante ne si mooy patrouille ci biir forêt bi. Ginnaaw loolee nag, ci ab opération bu ñu doon def nag, ci la ñu daal di gis ki nga xamante ne si mooy berger bi def jëyee ji, maanaam ki rey, ñu daal di koy fekk nag muy dagg li nga xamante ne si nag mooy branche garab yi. Naka noonee nag ñu fekk ko muy def lu ni mel nga xamante ne si nag acte contre nature la, wala nag baaxul ci li nga xamante ne si ni nag mooy développement bi, ndax garab yi dañuy tere nag ku ko daal di dagg. Naka noonee ñu ni kon nag ndax da doon dagg sax di nuur di dundal ñi nga xamante ne si wala ña nga xamante ne si ni ñooy ay jur gi nga xamante ne si moom la daal di àndal. Ba tax na nag dañu ko daal di interpellé. Ba ñu ko interpellé nag, ki nga xamante ne si ni nag mooy SP bi ñu nag daal di rey, moom moomi moo ko daal di yàpp ci moto, ne ko nag nañu dem nga woowi sa papa, ndax nee na moom papaam soriwul woon côté boobu, ndax kat berger ba xale la. Naka noonee nag ñu daal di def quelques kilomètres rek nag ca àll bi, ki nga xamante ne si mooy berger bi nag daal dina yëkkeet la nga xamante ne si ni nag mooy jaasi ja rek nag, commencé di ko ko cor, di ko ko cor, di ko ko cor, ba ASP ba nag daal di fay jaaree nag ñàkk bakkanam. Nee nañ nag ña nga xamante ne si ñoo àndoon ak ASP bi daal taxaw fa, taxaw fa, taxaw fa ay waxtu, gisuñu ka nga xamante ne si mooy ASP ba. Ñu nag daal di fabu wuti nag wërali ko ngir dem wëri ko. Ba ñu nag demee, ci la ñu nag ay recherche yu bare bare, ci la ñu découvrir li nga xamante ne si ni nag mooy corps victime bi nga xamante ne si ni nag dañu daal di taqale bopp bi ak baat bi, ba pare nag daal di jël yaram bi doon ko jéem a suul ci li nga xamante ne si ni nag mooy colline bi. Naka noonu nag ci la ñu jëlee la nga xamante ne si mooy seenu ko téléphone, daal di alerter waa gendarme bu Bakel. Ñoom ñooñu nag ñu daal di def li nga xamante ne si mooy descente sur les lieux, daal di nag jàpp ka nga xamante ne si mooy berger ba, ndax moom moomee dafa nekkoon nag di waajal daw. Fi mu ne nii nag placé nañ ko en garde à vue ci locaux ya nga xamante ne si mooy bu waa brigade de gendarmerie bu Bakel, di ko toppee nag assassinat. Fi mu ne nii nag askan wa ñoom ñëpp nee naa leen dañoo dem nag wutu foofu, ndax nag nee nañ sonn nañ ci li nga xamante ne si mooy insécurité bi ñu nekkee ko ñoom. Ba tax na nag justice rek nag la ñu daal di bëgg ca la nga xamante ne si ni nag mooy jooje jëy. Ba tey ci ay xibaar sax, njaga ñaaw la ñu daal di jëm foofee nag daal coowal anthropophagie yi moo fa nag daal di am, maanaam daal mbirim diw dëmm la, diw nag dafay daal di lekk nit. Ba tax na daal fi mu ne jàpp nañ ca nag 11 ci ay jeunes, maanaam nag ay tout tànk, daal di leen di nag déféré. Coow loole daal mu nga xewee foofee nag ñu naan village bu ñu naan Candeen, nekk nag ab kilomètre rek moo ko dox ak commune boobee nga xamante ne si nag mooy Njaga Ñaaw. Nee nañ nag ku góor ku ñu naan S Ndong, moom moomee nag nekk étudiant en deuxième année en histoire et géographie foofee ca l'université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar, moom moomee nag moo daal di feebar. Ñuy def nag li nga xamante ne si mooy ay analyse médicale ba sonn nag gisuñu la nga xamante ne si ni daal mooy boobee feebar. Ba tax na nag nee nañ daal saa su xëyee rek di gën di feebar di dem. Ba tax na nag daal étudiant ba nag daal di dellu fa nga xamante ne si nag mooy dëkkam ngir nag daal di dugg ci nag sëriñ si tradipraticien yi. Naka noonee nag nee nañ daal après une semaine rek rumeur yi commencé nag di dugg di génn, ñu naan nag dañu ko sëriñtu, dañu ko def lii, fii la xar yi jaar, fii la bëy yi jaar. Ba tax na nag ka nga xamante ne si mooy yaayam ñu naan ko KS, ka nga xamante ne si mooy ndijaaja ñu naan ko GS, ak ka nga xamante ne si mooy grand frère am ñu naan ko PDN. Moom moomee nag la ñuy toppee la nga xamante ne si mooy yëfal dëmm yam. Ba tax na nag dañoo jàpp ni ñoom ñooñu daal ñoo ko nag nekk di lekk, tey nag ñañu lekk ca ña nga xamante ne si wala fa nga xamante ne mooy village ba bari na. Ba tax na ñoom ñooñu daal ay boori 15 heures 16 heures rek ñoom ñooñu nag jeunes yi kenn xamul nag lu leen motiver, ñu ni yëkkee jut ku ne nag yor say xeer, ñi yor nag la nga xamante ne si mooy seen ay bant, daal di daw nag uutu kër googee nga xamante ne si fa la nag waaja daal di dëkk ak ñañi tam dëmm fa la ñu nag daal di dëkk. Ba tax na ba ñu duggee foofee nag commencé jël ña nga xamante ne si ni nag ñoom ñooñu la ñuy toppee loolee ñu leen di jiiña, ba tax ñu leen di saccager, di dóor porte ya, di yàq palanteer ya, yàq la nga xamante ne si mooy meuble ya Fa nekkoon tojate télé ba lu leen neex rek nag ñu daal di koy def. Ba pare nag daal di jël la nga xamante ne si ni nag mooy ak taal daal di taal charrette ka nga xamante ne si nag mooy grand frère ba. Naka noonee nag ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa gendarmerie bu Njaga Ñaaw, ñoom ñooñu nag daal di def ab descente sur les lieux. Waaye ba ñu defee ab descente, bu mel ni gars yi dañoo gën a taqarnaas, gën a rakkaaju, gën a cukuru mbuuj, commencé di leen sànni ay xeer, xeer ya di dal ña nga xamante ne si ñooy gendarme ya, daal di toj seen pare-brise ya, daal di gaañ kenn ca ña nga xamante ne si ñooy gendarme ya. Ba tax na nag ba ñu defee loolee ba débordement ba daal di am nag, ñu daal di def appel à un renfort. Gars ya nag daal di ñëw. Ba ñu ñëwee nag, ca la ñu daal di ca interpeller 16 personnes yooyee noonu. Fi mu ne nii nag déféré nañu leen au parquet pour association de malfaiteurs, diffamation, violence, voie de fait à un agent dans l'exercice de ses fonctions. Waaye it dinañ leen toppee rébellion, incendie volontaire, destruction de biens publics. Chef d'accusation yi nag kenn mëne su laa wax nag ana nan la toll. Xibaar yi sax nag kañu ko fas yéene daal di tëjee mooy ki nga xamante ne si mooy Ibou Mafé. Ibou Mafé nag toj na Jaxaay raja. Moom Ibou daal, waa commissariat arrondissement bu Jaxaay ñoo ko nag daal di déféré. Lañ ko toppee daal fi mu ne ni mooy viol suivi sur une déficiente mentale, maanaam daal viol bu nga xamante ne si ni daal grossesse de ca nag daal di judd, maanaam nag wan na ku lor. Mu nekk nag coowal mëx bu nga xamante ne si daal mu nga am foofee nag ca l'unité 9 bu Jaxaay. Nee nañ daal ab déficiente mentale tollu nag ci vingtaine d'années, 20 at la nag daal di am. Kookee nga xam ne si nag xel ma dak matul. Ba tax na nag Ibou Mafé daal di profité ci moom, daal di def lu ko saf ca ka nga xamante ne si mooy xale ba. Moom moomee daal nekk nag wan na ca lor. Yëf ya daal li tax ñu découvrir ko Kassar, moom moomee daal heure bu nag lekkee rek day wàccu, heure bu naanee nag commencé di wàccu. Ba tax na nag ka nga xam ne mooy ndijaaja nag commencé di seetlu yëf ya, xam ne nag li ni mel, mu jël nag déposé ab plainte ca ña nga xamante ne si ñooy waa commissariat bu Jaxaay. Ñoom ñoo ñuy tourné nag ne waa l'hôpital nañu defuk seenug liggéey. Ñooñ def seenug liggéey nag, génne ni nag kii daal dafa nag daal di ëmb, am na nag weer ak lu toftal tuuti rek. Ba tax na nag ñu commencé nag la nga xamante ne si mooy investigation ya. Ba ñu commencé investigation ya nag, ca la ñu nag xam ne Ibou Mafé mi daal moo def nag jooje jëye. Ñu daal di koy interroger nag, mu weddi ba mu set, laal weer wi nag ne deful lu ni mel. Waaye nag la ko nattu mooy moom moomee nag mës na sax nag am ay antécédents judiciaires, ndax lu ni mel rek nag mës na koo daal di def. Ba tax na nag fi mu ne nii Ibou moom moomee nag daal di nañu ko jàpp pour nag tëj ko 6 mois ferme avec sursis, non, 6 mois avec sursis pour viol suivi de grossesse sur une déficiente mentale âgée de 21 ans. Loolee mu nga xewee fële nag ca Jaxaay unité 9. Maanaam daal ku xelam matul rek la daal di violé. Ba mu ko violé, mu jëlee ca ëmb, ñu wax ko mu weddi ko ba mu set. Waaye nag dafa mës a am li nga xamante ni si mooy ay antécédents ak ñi nga xamante ni si ni nag ñooy waa yoon. Ba tax na nag ñu daal di koy jël, fas yéene ko nag daal di tëj 6 mois de prison ferme. Waaye ba tey ci xibaar yi sax nag, laataa ñoo tëj rek, Farba Ngom nag nee nañ daal dafa feebar, feebar na nag wala nag sonn na. Loolee nag la gars yi xëyee di wax. Fi mu ne nii daal déposé na nag la nga xamante ne si mooy ab requête ngir nag daal di alerté ña nga xamante ne si nag ñooy waa Alliance pour la République, di waa APR. Fi mu ne nii avocat ya it nag ñoom ñoo ñee xëy nañu daal di wax nag, nee nañu Farba daal mënul état de santé mayu ko nag mu nekk ca bërëb bee mu nekk nag, ndax nag nee nañu l'état de santé de leur client est incompatible avec une incarcération. Il appartient désormais au juge d'instruction d'apprécier cette demande. Loolee sax nag la ñu daal di wax, maanaam daal fi mu ne mbir yi nag mu nga ca loxo la juge d'instruction ba. Fi mu ne nii daal la ñu déposé nag mooy ay dossier médical di wane ni que nag moom Farba mii daal, Moustapha Farba nag wérul. Ne nañ daal nag état de santé mayu ko nag mu toog benn place rek, rawatina nag mu toog ca bërëb bee nga xamante ne si ni nag amul régime, amul dara. Ba tax na nag ñoom ñooñee la ñu bëgg daal mooy nag ñu bàyyi ko, may ko liberté provisoire laata nag l'enquête ba di gën di wëyandi ba ñu am nag la nga xamante ne si ni nag mooy preuve yi ni que moom la. Ay ca mbokk yi, di ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn lu jàmm.